Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Maria Sine may sa biige, amati nga ndam. Nee naa la ci ay ndam rek nga dëkk. Yow dangaa boole patak organisé di jëf li ngay jëf, waaye boole woo dara ki wax gaaruwaale woo waxoo waxu noo ceñ mayeti nga Ndey Njaay bànna yaa oto. Danga xam ne yàgg na ci aar bi di xooslu te teral ndeyam ak baayam rek ñor ko, nga daa di yëkkati 4x4 rek daa di koy may. Ñun loolu neex nañ, ñun fans yi. Ñu ngi lay ñaanal rek, yàlla na la Yàlla yokk. Yow nag laay wax, yow Sidi Diop, nit da ngay am personnalité ak dignité. Sa gaaruwaale gi nga war a bàyyi te di tey woy say woy yu neex. Gis nga woykat boo amee lu la ni metti, da ngay taxaw ca kaw seen ba woy ko, waaye dugg ci sab oto nit ñi di la laaj ngay gaaruwaale ak di wax. Wally Seck woowul kenn te xëccul kenn. Booy wax nag dangay woo wax ak ndeyu mbill ji nekkoon ci yéen tey xëcc say nit di ko yóbbu ca Wally Seck, nga jaar ca digg ba ne ko Omaro, nit ku ñeme noonu ngay def, ne ko Omaro bu Seex Béthio yaa def nangam ak nangam, waaye di gaaw gaaruwaale comme si Wally Seck dala def dara. Yàqayti mu laanaa Wally Seck lu mu la def? Wally Seck defu la dara te jotewul ak yow dara. Dégg nga maam? Sa fans yooyu nag nga xam ne ay góoru taaxuraankat lañu, man waxuma ak benn góoru taaxuraankat naan Sidi yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Buñ demee ca Sidi Diop ne ko Sidi, ne ko buñ demee ca Wally Seck ne ko Wally yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Arrêté leen, arrêté leen seen yëfu saytaane ak fimiste yi ngeen di def. Nekk leen nit, nekk leen nit te ay nekk ay mag, nekk am technique di nekk di gaaruwaale. Yàqa ci mu laana man gaaruwaale sax jigéen laa ci xamoon, waaye ana góor looy gaaruwaale? E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, 15 août bi suba la. Yéen laay wax, yéen jigéen ñi, téye leen seen doom yu jigéen yi, téye leen seen doom yi ñu topp góor ñi ñu leen di nukkus. Xale yu jigéen yu ñàkk kilifa ñépp ñu ngi ci Petite Côte bi, ñu leen di nukkus, am liberté, amuñu personnalité ak dignité. Xale yi def leen ndànk ci 15 août bi, benn fan la te jaru fi dara. Def leen ndànk rek. Góor de saa yoo ko joxee sa bopp mu war mbij waraa mbij bu xolam sedd, buy takka jabar pour yóbbul yaayam, dina jëli ji xale ba gën a toog ci poccu ndayam mu takk ko. Waxoon naa leen ko nag, maa ngi leen koy waxaat. Man samay wax waxu jalu muus la de, boo jiqatee rek gis ko. Téye leen seen doom yi. Ay waay, may leen ñu jàmm. 15 août benn fan la, ngeen nekk topp góor ñi ñu leen di nukkus ba ngeen ne zuuy. Sama vidéo nag bere fag yàqayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.